Salut chers internautes et amis fidèles d'inforewmi.com. Comme nag niñ koy defee saa su ne si seen biir émission Un tour chez, tey nag dañu am mbégte ak contentement encore une fois dem seeti ki nga xamante ne ni kenn dootu ko présenté waa Sénégal, ki nga xamante ne ni ndaanaan bu mag la ci li nga xamante ne ni mooy taasu, parce que kuy taasu rek moom ngay wër fi mu toll nii, muy Ndeye Ndiaye Mbaye, ñu gën ko xama ci Buur Géwël ci biir théâtre bi nga xamante ne ni mooy Sama Wujju Peccorgo. Du ñu def nag lu dul nuyu ko balaa ñuy tàmbali waxtaan wi. Ndeye Ndiaye, ñoo ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum doomu jàmbur, maa ngi lay nuyu yow itamit, di la fay, di la jox sa wàccuwaay, di la dalal fii tabarkalla ci boutique Muna Tam bi nga xam ne sama rakk ji tabarkalla moo ko ubbi. Nga fekk ma fi, ma war fee def ak yow yu neex, yu baax, yu xéewale te bakkane. Maa ngi lay dalal ak jàmm yow it.
Ba tey ci Muna Tam dañ ciy wax tuuti, parce que man mi di wax ak yéen moom ma solal. Xam naa ci fin bi incha Allah di ngeen am numéro am et tout. Du ñu def nag lu dul tàmbalee waxtaan bi ci bëgg xam kan mooy Ndeye Ndiaye Mbaye.
Waa, Ndeye Ndiaye Mbaye moom mooy géwél tabarkalla, di doomi géwél, juddoo ci ngéwél, ndeyam di géwél, baayam di géwél, tabarkalla. Kooku mooy Ndeye Ndiaye Mbaye. Ndeye Ndiaye Mbaye nag, ah, mooy Ndeye Ndiaye Mbaye daal. Waaw, mooy Ndeye Ndiaye Mbaye.
Lan moo la dugal ci taasu?
Waaw, du doon doomu géwél donc moo tax ma doon bëgg ku bëgg taasu, déedéet. Dafa nekk loo xam ne dama ko bëgg, dama ko daan fowee, di ci kaf, di ci ree, ba yëg ni man am na lu ne ci man, war naa ko def. Ndaysaan, bi ma ko njëkkee def, maa ngi ko defee woon sunu école boobu, maa ngi gën a nekk xale, maa ngi doon jàngee Bertuma Beer ca ville. Bu Pàccakoo musaana ñëw daan nu woyal l'an 2000 atum naa tànge la, ma daw jàng topp ko. Ndaysaan, ma ci fo, di ci fo, di ci fo, di ci fo, ba nit ma dàqee, yaa taasoo tax ñu dàq ma. Man nag fi ma duggee ak fi ma génnee benn la. Waaw, taasoo tax ñu dàq ba li ma xam ci école bariwut. Waaw, mu nekk lu ma bëgg nag, ma bëgg ko. Bu nit di taasu sax dafay am nu may def. Waaw, looloo ma dugal ci taasu, bëgg rek moo ma dugal ci taasu.
Waaw. Mais nan ngay def ba mooy yow yaa koy créer wala comme ça bay taasu mooy nga xamante ni yow da nga koy faral di wax souvent, yow yaa koy créer wala say da ngay cuuc fii cuuc fee, yaa ma gën a xam?
Waa, xam nga ñun tabarkàlla, ku ci mel ni man du ma répété, du ma répété, du ma ne ah man de bu ma demee lii laay wax Kumba Jóob, lii laay wax Maam Jaar Fall, déedéet. Su ma demee ba jël micro bi ba téye ko, li may wax dafay mel ni dañ ma koy dee. Kon don la bu ne ci man, donnu ma fenn nag taasu. Sama yaay taasuwul, sama papa tëggul, sunu famille amul kenn ku ciy fecc wala ngay taasu, déedéet. Waaw, man nag samay parole moom day jékki-jékki rek ñëw ci man. Waaw, ma jàkkaarloog yow war laa wax lu baax. Waaw, dama la koy wax ba nga dégg ko nag, da lay dugg.
Est-ce que dooma wax lu baax ni?
Waaw, doom bu jigéen dama lay wax lu baax, dama lay wax lu baax. Tabarkalla, bu ma la nee boo namee xeesal yàlla nga ër mbaa nga waga mbaa nga kura ba jàngoroy Kajoor ndoxum siti, te bu boobaa dëkk ba rek foofa ngay fajoo fajum olof, te boo gaawul lool di nga fekk paa ba dee mbaa mu tuxu.
Xam naa loolu après dañ koy àggale ci ambiance.
Déggal loolu, déggal loolu.
Ñu dégg la ci biir ay wax nga ni amuloo papa buy way taasu, amuloo yaay buy taasu, donc est-ce que yomboon na ci yow nga dugg ci noonu facilement?
Ankay, yomboon na, yomboon na. Li tax mu yomb ci man mooy man bongakat yi laay àndal, tëggkat sabar yi laay àndal, te damaa mën a fecc. Damaa mën a fecc. Léegi damaa jël poids, dama pataa, waaye diggante rue 25, rue 8, ah, Gueule Tapée, Colobane, tabarkalla, Fass, ah, xam na ni mën naa fecc de. Sama rakk yi toog xam na ni mën naa fecc, damaa mën a fecc. Xam nga boo mënee fecc souvent da ngay am déggu wax, da ngay am déggu taasu, da ngay am déggu ku taasu nga dégg la mu taasu, tabarkalla, waaw.
Mais maanaam comme ça ba xam sa famille buñ ci door a dugg d'accord nañ ci loolu?
Déedéet, man nag ndeysaan sama yaay ja mbaxar bur ñu bokk alpay bur ñu bu alingoone baj géwél ba Maamu Sàmba xujjaloo biraan kan ami jiyee, dama koy ñaanal yàlla fa mu tëdd ci suufu Tuubaa, yàlla na suuf oyof ci kawam.
Ndeysaan.
Di ñaanal alaaji naar mi ma jur, barki Dembo Njaay la nelaw. Bientôt le 26 ci lañ koy ñaanal.
3 weer ak 10 fanam. Di ko ñaanal Yàlla, yàlla na ko Sëriñ Fallu teeru ca loxoom yu tedd ya.
Amiin, amiin.
Man nag, doom bu jigéen bi may dugg ci taasu, sama yaay dafa kontaan. Yàlla na suuf oyof ci kawam. Ndaysaan, bi ma njëkkee dem taasu, ma ñëw yor xaalis bu bari ca Pikine, ma ñëw fekk asma bi daaneel ko. Ma ne ko: "Loo lu la dal?" Mu ne ma: "Sama asma bi rek." Ma daw pharmacie, jëndal ko pompe Ventoline ci xaalis wayaan bi, jëndal ko meew. Ma ñëw rek pompal ko ba mu ximmeeku. Mu ne ma: "Waa caaka, foo demoon?" Ma ne ko: "Ca xew ma, xew mi ma la doon wax, sama xarit yi." Mu ne ma: "Noo def ba am ci xaalis bii ni, xaalis bu bari bii?" Ma ne ko: "Damaa taasu, yaay." Mu daal ne: "Xaar tuuti, sama dënn bi wàcc, nga wax ma loo taasu ba nu may la xaalis." Ma daal di toog, ndeysaan, jàkkaarloog moom, ma xam ni kii li ma defe ji woon neex na ko. Mu daal ne ma: "Caaka, loo taasu?" Ma ne ko: "Yaay, dama ne tëll ci sabar gi rek, fekk xew mi dañ doon sabaru après midi bi ba heure añ jot ñu arrêté jamono yooyu." Ndeysaan, ma ne ko dama ne tëll rek, daal dina sàkkum jëlum sëggun caaj sa wura ma ji fi jaafa wasi wasi jay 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 wasi wasi jay rek. Sama yaay wér, ndeysaan, daal ne bërit. Ma kontaan. Mu ne ma: "Góorgóorlu ci lii nga bëgg di ko def, say moroom ak mu ñu koy def di ci tedd, te xam naa ne am nga fitu taasu, te it am nga jomu taasu, te ñàkkoo fayda. Góorgóorlu ci, dinga ci tedd." Te it nag la mu ma waxoon nag, man teg naa ci sama bët, tedd naa ci nag, wax dëgg Yàlla.
Kon maanaam daal taasu bi daal yaa ngi ciy sant Yàlla bu baax.
Waaw, doom bu jigéen, maa ngi ciy sant Yàlla. Ndax ndeysaan sama gaañu dañ may woo, sama géer ñi. Ku ci mel ni may mun a faal chéri Pambay daf may woo, yaay Macky Sall mu ndaw daf may woo. Ku ci mel ni lii ka Samba tabarkalla daf may woo. Ku ci mel ni lii ka ndaw sànde naram fa xama ca ndam nga daf may woo. Waaye sama rakk yi toog, ku ci mel ni Kumba Faal mee toog, chéri Mor Xarma, yaay Aminta, maam Jaara, yaay Xaadim, tabarkalla, bu ñuy dem man la ñuy yóbbu. Li may doon doon seen mag, ñu bokk benn baay, bu ñuy dem man la ñuy yóbbu. Man maay seen géwél, maay seen jaam, maay seen mag, maay seen xarit. Te man ñii aw ma ci ñoom sago, doom bu jigéen. Damaa dem ba damay siis léeg-léeg sax, damay xoolaat sama jikko, daal ne man daal sama jikko ji ma yor neexuma, ndax ñii bu ma leen jegee du ma bëgg ku leen jege. Suñuy dem dañ may woo, di ma teral, waaw, di ma may xaalis bu bari. Barki Dembo Njaay, tabarkalla, madame Samba daf ma woo, Xadi Ndong sama waa ji, jox ma million yu bari. Dama Ndey Njaay Mbay, ma ne ko naam, mu ne ma yóbbul ma warigal wi, tabarkalla, doo ànd ak kenn ku dul sama chauffeur. Te bi ma ñëwee auditu ma, laaju ma loo def, laaju ma noo ko defee, laaju ma weccit ba ak ñu baree baree bare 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 bare. Maa ngi ciy sant Yàlla.
Comme si yan événement ngay faral di taasu?
Waaw, man nag événement bu nekk mën naa ci taasu ba mu des dëj. Xam nga dëj nag.
Dëj moom kenn du ci taasu.
Xam nga dëj nag ay jooye fa gën a yomb nag.
Ndeysaan.
Ci loo ma woo, léeg-léeg damay dem ci soirée yi, damay yéeg ci seenu Assane Ndiaye. Léeg-léeg damay dem ci soirée yi, yéeg ci seenu Maalaw, seenu Sams Mbaay, tabarkalla. Léeg-léeg damay dem ci soirée yi, Xadi Mbuub Ngoyaan, tabarkalla.
Ndeysaan.
Laa njëkk a yéeg ci kaw chaîne am. Li may taasu lépp, Xadi Mbuub Ngoyaan laa njëkk a yéeg ci kaw chaîne am. Ku ma ràññee ci réew mi rek ci chaîne yi, ci Xadi Mbuub Ngoyaan nga ma ràññee ci kaw chaîne am. Muy tëgg ngoyaan gu neex gu far te dang. Xam nga paan xalam yooyu, xam nga doom bu jigéen yooyu dafa neex, tabarkalla. Ma ne ca rek, tabarkalla. Laaw la cat bi ma njëkkee yéeg ci chaîne Xadi Mbuub, dafa ma ne: "Ndey Njaay Mbay, yow looy way?" Ma ne ko: "Wayu ma de, damay taasu, damaa am fit." Doom bu jigéen bi ma yéegee, dama ne Xadi Mbuub nan ma digalal yëf bi ma taasu. Mu ne ma: "Ndey Njaay, looy taasu?" Ma ne ko: "Damaa bëgg a taasu rek, bàyyi ma rek ma taasu." Xadi Mbuub bàyyi ma, ma def lu ma neex. Ma naan ku jël ndox mi te yëgu ma, ñu yenu ba dem te yëgu ma ku jël ndox mi. Xadi Mbuub naan ma: "Ku jël ndox mi lan la?"
Ñu tuddee ma nag ku jël ndox mi, man leen bu ma ko kenn tuddee, sama xel ci ñëw rek ma taasu ko.
Nga taasu daal, sa xel wa jërë nga Taasu ku jël ndox mi.
Kese. Mu ngi noonu, waaw, mu ngi noonu.
Est-ce que di ngay faral di dem aussi si laabaan yi?
Waaw, doom bu jigéen, laaj nga mul am solo. Laabaan dan ma daan yee fajar, ma dem laabaani Pikin, Yëmbal, Jàmmagën, Géejawaay, benn baraak, xale ya tabarkàlla ba ci Medina. Barki Dembo Njaay dem naa fa laabaan. Laabaan nag bu nu ko dee wax di ko def, dafa fekk xale bu ndaw bu nu jël biig, ñu xëy di ko yéene. Yéene gi mooy juróom-ñaari galañ yi mu war a dégg ak kaddu yi ko géwél yi war a wax. Laabaan nag léegi nag bareetul, waaye xale yaa ngi koy def de. Xale yaa ngi koy def de. Mu ngi am nag par benn benn. Waaw, par benn benn, ndax fa mu nekkoon ba tey mu nga fa. Mu ngi am de.
Mais nan ngeen di xamee comme ça, yéen ñi nga xamante ne yéen dem ci laabaan yi, yéen ñi nga xam yéenay taasu ci laabaan yi, nan ngeen di ràññee jànk ku ci nekk jànk ak ku ci nekkul jànk? Wala yéen da ngeen di dem rek laabaan bu ñu leen woo rek ngeen dem?
Déedéet, xam nga nag ay doomi géwél lan nag. Tabarkalla, am na secret yoo xam ne maam da koy jox yaay, yaay jox ko doom. Doom bu ci bëggee tedd farlu ci, da koy takk ci ndiggam. Danga naan jàkk jànq xam ni kii jànq la. Danga naan jàkk xale rek xam ni kii xale la. Su ma la nee man laabaani naa nit, duma la wax dëkk bi, duma la wax turam, duma la wax lenn. Bi ma demee ci laabaan ga, bi ma ñëwee ba ci buntu kër ga, ndeysaan, maa ngi àndoon ak sama càmmiñ bu siiw, moo ma doon tëggal sabar yi. Ngi dem ba ci bunt bi, ndekete ñun ki ni jël si moo tëdd.
Maanaam ki lay jël si ci buntu bi.
Moo tëdd.
Kooku lay war a
Moo tëdd. Ma ni xëy na ndeysaan dafa tëdd bu yàgg. Bi ma laajtee, ñu ne ma France la tëddee. Ma ni man tuuti tuuti ma def musiba di ay waay dee leen teel a wax. Ndekete moom France la tëddee ak jëkkëram.
Ndeysaan.
Mu ñëw, dañ koy laabaan. Wéree na foofu, dañ koy laabaan. Ñu tëral ko mu sàngu, ñu defar ko li ñuy defar ñëpp, ñu tiim ko di ko laabaan. Te ku ko tëdd na bu yàgg. Bii ma lay wax nii, ma dem laabaani man. Man bi ki ma demoon laabaani ji, dama ne ko jàkk rek ne ki ma indi maa ngi dem. Day njaay mbay doo laabaan kii. Man ko ankay maa ngi ñëw, ñëwaatuma.
Lan moo tax ñëwaat?
Parce que man lu ma xam laa xam. Parce que laabaan du ay foo. Bu ëllëgee lu la ci dal, néew ma doo wér de. Bëri na ñoo xam ne laabaan nañu lu dul dëgg ba tey ñu nga tëdd. Bëri na ñoo xamante ni nag laabaan nañu lu dul dëgg ba tey mënatuñu wax, waaye ñu ngi dox seen soxla. Man bu ma demee ba ñaaw njort rek, dama naan yàlla na ma yàlla baal te jéggal ma, man daal damay ñibbi. Du ma ca wax dara nag. Du ma ca teg benn baat, wax dëgg yàlla. Du ma ko baatal, du ma ko tilimalal, du ma ko salteel. Dama ko fa naan tegg dem ñibbi.
Mais nan ngeen di def ba xam nit ki ne jànq la wala du jànq? Nan ngeen koy xamee?
Ah, moom laa la wax, doom bu jigéen, nee naa la secret la boo xam ne maam moo ko joxoon yaay. Yaay jox ko doom.
Kon maanaam daan yéen fu ngeen dem ba jàkkaarloog nit ki di ngeen xam ne kii jànq la.
Ci yoon yow mii sax war ngaa xam nit, xool nit rek, xool ko xam ne kii xale la wala du xale, yow rek. Xam nga li tax? Xel bu dul xalaat du jariñ. Nit ñi nag léeg-léeg dañuy bàkkaar nag. Nit ñi moom léeg-léeg dañuy bàkkaar, dañuy gis ku xamul dara, fooyowul sax dara, ñu takkal ko ba mu takk rip te fekk xamul dara. Man xam nga ban xale laa ñemee laabaan? Xale biy wër di toj dëkk bi. Man booba xale ñeme naa ko laabaan. Xam nga ban xale laa ñemewul la laabaan? Ki demul dikkul.
Kon dangaa bëgg wax ñooñu ñoo gën a dangereuse.
Xale yi biir kër yi, man daal xale bu ne mugum, man daal ñemewuma ko laabaan. Man xale yi ni naan yow diw mii ni mu mel, kii yàqu na. Souvent boo xoolee ñooñ bu ñu tëddee dañuy doon xale.
Dañuy doon xale, copte rek moo leen di dugal ci lépp lu ne, mais après dañuy doon xale. Waaw, man daal ñooñu mën naa leen laabaan moom, am naa fitu laabaan leen man, waaw.
Mais nan ngay dundee nag ku kii bi, corona bi, ak puisque yéen ci yooyu rek ngeen di yëngu, mbàllum taasu beeg yooyu ak événement yi, puisque te añ nañ événement yi?
Waaw, doom bu jigéen, xam nga fu mu nekk nii ak événement bi xew muy mbas mi, dañuy ñaan Yàlla ci daraje nit ñu baax ñi fi ne, ndax nag réew mii ne réewum Sénégal, ñu baax rek a fi tëdd, ñu baax rek a fi ne. Ñuy ñaan Yàlla ci barki Sëriñ Fallu, barki Xaadim Rasul baayam ba, barki Limaamu baar, barki Bukunta Njaasaan, ah, barki Baay, barki Cheikh Cene ba, mbas mi Yàlla na nu abal. Li tax Yàlla na nu abal mooy yàq na lu bari. Heure bii man daaw ma fekk ma toog sama kër. Heure bi daan na fekk ma dem ci xew yi wala ma dem jaayi, tabarkal la war a ñu wooma ci yu mel nii. Mbas mi yàqal nañu lu baree baree bare, surtout ñun géwél yi, ndax fu mu ne nii doo am sax foo wayaane. Kan ngay wayaane? Fan koo fëgg buntam mu nga lay yëndu, doo dugg. Boo takkee 10 mag si doo dugg, ndax fu mu ne nii lu waay yor ak corona bi yaa ngi koy def ci sa bopp. Xam nga ñan ñooy maye? Ñi xam li ngay dund ak la nga daan dund. Ko ci mel ni Mor Xarma, tey bu ma fëggee buntu këram ne ko kilo ceeb, dina ma may 2000 yu ma jëndee ceeb ak diwlin, tabarkalla. Ku ci mel ni tabarkalla Aziz Fall ak ñoom Mëjëf Fall, ñooñu xale yooyu càllal, xale yooyu ku ma ci fëgg sa kër Maam Jaara Fall da nga may may, parce que da ngay xam li ma doon dund bay am. Te it nag dañuy dawal yërmande ci diggante bi. Ku ci mel ni may mun a Fall daf may may, barke yonent bi.
Moom wax laa loolu moo tax ñu naan géwél yi ñoom yëguñu mbas mi, parce que am nañ seen ay géer.
Ak ñu ko yëg nag, ak ñu ko yëg nag, ak ñu ko yëg nag, tabarkalla, dañu ko yëg nag de, yëg nañ ko lool. Ndax xam nga ak mbas mi li xew, ñuy ñaan Yàlla, Yàlla jëlee ko fi. Xam nga munoo chaque jour nga xëy, tabarkalla, dem kër ami cuun fëgg ko naan ko may ma ceeb ak may ma diwlin, wala xëy xam nga dem ci beneen kër, ah, koddu ndaw naan ko may ma ceeb ak diwlin. Yooyu xam nga day mitti, te gémmiñ gu sàlloo may ma nag chaque jour, bu yàggee dana xasaw de. Moo tax bi mbas mi amee, tabarkàlla, ñu delluwaat kër maam. Doo ma laaj fii kër maam cosaan? Waaw kay, ma delluwaat ci fer.
Kon maanaam à part taasu bi ngay def, da ngay jaay affaire yu sew yooyu.
Ma delluwaat ci fer, dellu ci cuuraay, ay nemmali yooyu ñu baax yooyu xale yi di def. Tabarkàlla, xale yi di ko jënd nag. Samay goowe saaf, samay goowe xooj, samay nàq jidda, tabarkàlla, samay parfum, samay njaxas na samay fer.
Mais dégg yooyu, dégg naa nag ñu naan célibataire yi ñoo koy gën a jënd de.
Waaw, xam nga léegi xale yu jigéen ñi bu ñu xësee ba sëy rek dañuy négliger yooyu, te yooyu complément la ci sëy, complément la de. Li tax célibataire yi di ko jënd mooy, xam nga nag ku ci tàmmal sa jëkkër cuuraay ak ay fer ak bin bin, tabarkalla, ay nocceeg yooyu laaw la cat, nga dem ba ca biir, ba ca biir a biir a biir daal di ko fay dagg. Bu gisee ku mel ni man, nga xam ni man duma bàyyi dara mu jàll. Waa jëkkëru jàmbur bu lapp-lappi ba romb ma man ba sama cuuraay xeeñ la, di nga ñëw xool fi ma ko def de.
Lan ngay conseiller jéeg ji nga xamante ne nii fan yi moom léegi farataalañ ñu yooyu noonu?
Dama bëgg ñu xam ne jëkkër ay chéri ak moom papa ak mon cœur yooyu yoru ko. Jëkkër danga koy tàmmal loo xamante ne bu ëllëgee fu mu mën a demit xelam du jug ci yow. Xam nga jël sa jëkkër mu wàcc, nga tàngal ndox ba mu tàng, nuggal ko, jël karité bi tëmbal ko ci ndox mi mu seey, tabarkàlla, nga jël say loxo di ko koraay ba ay tànkam set. Fekk na teg nga sa sëru nocc bu weex tàll. Nocc laa wax, waxuma sarfet de.
Est-ce que xale yi ñu ngi utiliser?
Yooyu day marqué, day marqué nit ki. Danaan waa yow sëru nocc nu mu koy fompee ay tànk, ci jonge la bokk.
Sëru nocc bi moom ngay fompe ay tànkam.
Day fekk sëru nocc bi nocc nan ko ba mu rafet ba mu nooy, nga fomp ci tànk yi ba mu set, jël sa diw diw ko ba mu nooy. Boo koy diw nag doo ko teg ci suuf naan ko nii, danga koy teg sa kaw pooj, sa kaw lupp bi nga koy teg, di waxtaan ak moom, di ko ko diwal, di ko bës, di ko ko defaral ba mu nelaw, te doo yëg ni sax yow nelaw na. Bu yeewoo cuuraay bi di ko xeeñ ci biir néeg bi, du xam ànd bi fu mu ne. Déedéet. Waaw kay, ànd bi dafa war a am place boo xamante ni moom bu ko dee gis it coptee ma ko fay yóbbu, waaye du yow yaakaar naan ànd baa ngi na le. Xale yi léegi solatuñu string, te yooyu dafa baax, ay beeco yooyu dafa baax. Xam nga ay fer nga koy takk mu naan keseng keseng. Dimanche jot nga sol sa robe bu oyof, tabarkàlla, woddu ba yiw, takk say fer, na fekk sër ba nga jiitloo, ah, nga suul ko ba mu neex. Boo rombee sa borom kër ñaari yoon, kecang gi sax dootu ko dégg. Xam nga xet gan lay sentir, xet giy jóge ci yow ànd ak keseng gi, fu mu dem xet gaa ko fay fekk ak keseng gi. Jëkkër da ngay doon seytaaneem. Waaw, jëkkër da ngay doon seytaaneem. Mais xale yi léegi amatuñu jot boobu. Papa, ma chérie, mon cœur, dem restaurant, dem fële, dem kii, def yëf, tabarkalla.
Toi et moi daal.
Waaw, toi et moi, le chien, ah, tabarkalla, le gardien, deux fourchettes, deux plats, ah, yooyu. Xam nga nanu sëy sëy yi, nanu sëy sëy yi, xale yi nanu sëy sëy yi. Ah, jëkkër da nga koy neexal, di ko nabb nabbee, teg ko place, balaa muy xiif nga jox ko mu lekk, balaa muy mar nga jox ko mu naan, balaa muy sentir ni man tilim naa, génneel nga ko yére. Xam nga ndeysaan dafa am sama benn rakk boo xam ne dama koy xool ba mu yàgg ne ko yàlla na ma yàlla may jëkkër ju mel ni sa jëkkër ji, te bu ma ko amee yàlla naa mel ni yow, muy Kumba Faal.
Ndeysaan, di borom baax ku baax.
Dama koy xool ba mu yàgg, ndeysaan, ma koy ñaanal sama xol. Damaa toog benn jour ma koy xool, booba ñu ngi sama kër bàjjan, kër Ami Cuun, ma koy xool mu ñaw ba mu rafet. Xaw ma woon sax ñaw bi fu mu jëm, mu ñaw a ñaw a ñaw ba mu rafet. Boroom këram ñëw, mu tàllal ko ne ko nattal lii, mu sol, mu ne ko lii rafet na de, mu ne ko waa lii ngay demee. Xam nga yooyu dafa rafet, mais noonu la ndeyam daan defal baayam. Waaw, ndeyam da daan ñaw ba mu yegg ay jasneer, waaw, ay mbasin, solal ko sunu baay bu baax ba Tamsir, yàlla na xippee àjjana. Sunu baay boobu tam yàlla na xippee àjjana, baay bu nu bëggoon ñun, mooy sunu papa, sunu rakk papa la. Kon xam nga yooyu soo màggee gimmi gis sa yaay di ko def, di ko defal baay bi la jur, kon ci loolu rek nga war a teg sa tànk yow, ci loolu rek nga war a teg sa tànk. Dama koy ñaanal yàlla digganteem ak boroom këram gi Kumba Faal moomu, yàlla na nu sokkorloo ne asamaan ak suuf, sama rakk jooju.
Mais ñu ngi la dégg ci biir ay wax nga di yow nga borom jëkkëru jàmbur bu romb sa cuuraay.
Doom bu jigéen li tax nga sawar ci loolu, dëkk bi toj na.
Kon buñ la déggee ci biir wax, tata Ndeye Ndeya.
Waaw.
Elle n'est pas mariée.
Non, non, je suis pas mariée.
Pourquoi?
Je suis célibataire. Célibataire de griot. Loolu ëpp na, xam nga ni.
Yaa dàqee la?
Non, non, dàqew ma, dàqew ma. Xam nga célibataire bu mel ni man jongo ma lool. Ñi ma donn ci jongo ma sax fekkuma leen fi. Barki Sëriñ Bamba, damaa jongo ma lool. Te it nag sama ménagère a ngi noonu toog. Bi nga ñëwee présenté naa la ko. Bi mu may formé, xam nga lu mu ma wax sama ménagère? Xamal yaay kan. Li muy doon doon xale, sama ménagère daf may teg naan ma lii ngay wax, lii ngay def, lii ngay wax. Te sama juróomeeli rakk la, xam nga sama juróom benneeli rakk. Ah, su ma la nee aw ma far, di nga ko gëm.
Moo tax amoo far? Ak ni nga jonga maa nii, yow yaa dàqe kon.
Lee ma jaaxal, dàqew ma.
Est-ce amoo far rab?
Te damaa bëgg far nag.
Est-ce amoo far rab?
Faru rab, maanaam faru rab mooy lan? Faru rab moom mooy?
Faru rab daal.
Non, non, aw ma faru rab.
far boo Xamante ne nii moom mooy loolu.
Déedéet, aw ma faru rab, faru nit laa amoon.
Faru nit njaay laay am man, aw ma faru rab te damaa bëgg am far nag ndeysaan, mais xaw ma li tax ñu may ragal loolu la.
Est-ce que du jonge bee ëpp? Est-ce que jonge bi ëppul?
Waaw, man nag tabarkalla, xam nga damay ndaanaan.
Macha Allah.
Soo ñëwee di ma bëgg si man, dama naan la toogal exil mu egsi. Boo egsee dama lay may ndox mu sedd guy nga naan. Tabarkalla, man duma la jëndal boisson.
Jëndal.
Dañu am sunuy d'origine. Damay dem princer sama jus yi, defar ko, jël sama bisaab baxal ko, bisaab bu xonk bi, defar ko ba mu saf ndax ba mu neex, ba mu sedd guy, def ci samay naan ak samay pastèque yooyu ak na ma la koy joxee nag. Doom bu jigéen bu ma la ko joxee, boo koy naan, tabarkalla, man bu ma la koy jox, man maa la koy njëkk a sexal sa gémmiñ, ne la papa ñamal ba xam ndax sedd na. Xam nga yooyu day tax kii attirer attention ci yow.
Mais ak jonge yooyu yëpp nga expliqué nii ba pare nga ne amuloo far tamit nag, maman nag.
Waaw, doom bu jigéen, man damaa neexu la doxaan.
Ndax lan? Caractère bee bëri.
Waaw, ba pare damaa xaw a yëg sama bopp tuuti.
Ndeysaan.
Damaa xaw a am kersa.
Ndeysaan.
Bañuma ko ma doxaan, bëgguma ko foog man, bëgguma koy ñëw di foccee man. Damaa am doom bu góor bu mag, Sekk Njaay ak Atumaan Njaay, Abu Demba ak Baye Maar, yàlla na ko Yàlla defal jàmm fa mu ne. Muy doom ju ma yërëm, doom ju ma bëgg, doom ji nga xam ne dafa xool coono gi may daj ci ñoom ba tax mu tukki ne du ma def dara lu dul teral sama yaay. Maa taxoon muy bëri, muy bëri, mu metti lool, ñu daj lu ne ñun ñett, man ñaari rakkam, ñu nekk ci ay conditions yu difficile yu garaaw. Keroog bi mu gënee metti, dama ne ko Cheikh, mu ne ma naam, ma ne ko utloowu ma la dara, bul quinze, bul tox yàmba, bul jël alalu jàmbur, bul bëgg loo amul. Boo waree liggéey, demal nga liggéey, soo amee ñëwal, soo amul ñëwal. Léeg-léeg daf may xool ba mu yàgg, mu ne ma: "Ndaay, man kañ laay am ba teral la?" Ma ne ko léegi, Yàlla waxul kenn dara. Keroog ba mu waree tukki ñu ànd, dafa taxaw ci aéroport bi ne ma jàkk, ne ma: "Ndaay," ma ne ko naam, mu ne ma: "Dinaa la teral." Ma ne teg, mu ne ma: "Ndaay, yow laay waxal, dama lay teral, naa la teral." Ma ne ko barki Alaaji Fàllu, boo ko waxee ma gëm ko, ndax xam naa ne jom moo la jëlee fii nga nekk, jom moo la yóbbu, te boo demee xam naa ne di nga def jom. Mu doom ju ma bëgg, mageewu ma ko lu bari. Cheikh bu Waalo, dama koy ñaanal Yàlla fa mu nekk ca France, Yàlla na ko fa Yàlla mënee gan, Yàlla na ko fa Yàlla teral. Doom ju seral sama xol la, doom ju ma jàppale, doom ju ma yiir, doom ju ma wàcce coono la. Musumaa teg nattu, musumaa teg benn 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 nattu lu dul bànneex rek. Dama koy ñaanal Yàlla mook rakkam ju jigéen ji nga xamante ni buy liggéey di wàcc, man maa tax. Mbenn Cissé bi mu njëkkee fayeeku, dafa ñëw jox ma enveloppe bi, ne ma: "Yaay, fayeeku naa." Ma ne ko: "Ma Cissé Alima Ndiaye, Yàlla na ci Yàlla def barke." Delloo ko waat enveloppe bi, mu ne ma: "Jëlal enveloppe bi, faj sa soxla." Xam nga yooyu bu la ko doom dee defal ak réew mi ni mu mel, réew mi toj yàqu, nga am ñetti doom, Yàlla dimbali la ba ku ci nekk boo waxee ak moom mu déglu la, kon sant Yàlla. Dama leen di ñaanal Yàlla, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Mbeen Cissé, Bébé Jum, Cheikh bu Waalo seen mag, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Wallaahi ci loolu ci laay ñëw ne la moo tax yu bari bëgguma koo def. Sama taaw mag la, ku jigéen ki rek mat na am jëkkër. Sama caat 2005 la juddu. Kon man kenn waruma doxaan si man, dangaa war a ñëw bëgg si ma, takk si ma. Loolu moo tax xëy na duma am far, loolu kese la ah.
Ñu ngi gis nag mu ngi expliquer bay ba ay ba dënnam di jóg, parce que moom wax na ni carrément du question que ni bëggul wala du question que ni, mais bëggul dugg si lu loo xamante ne ni dafa ñàkk fayda ndax ay doomam. Du ñu def nag kon du lu dul ñaanal leen. Li nga bëgg ci ñoom tamit, Yàlla defal la, defal leen ko ba du ñu gis dara loo xamante ne ni Naqari na la.
Amiin yaa rabbi.
Ñu gis ne nag maman yaa ngi sañse lu rafet ni ku jaar fi.
Waa nag ki fi jaar nag yàgg na fee jaar. Bu dul émission barki dem boo njaay bi may dem ci benn émission, daf maa solal takkal ma. Te li ma gën a neex mooy moom mi nga xamante ni moo jaar ci fii ma sol, muy Kumba Faal, borom mi naa tam séeri moor xarma, yaay Aminta, yaay papa tam. Du man rek lay solal, waaye ñi ëpp ci ñi muy solal man la. Mu nuy solal, dinu jox alalam, boole koog bëgg nu. Atelier baa ngi ci kaw, day ñaw ba mu yegg, dama magu jàmbur kaay sol. Xam nga lii mu ma defal tey du tey rek la ko door. Damay ñaan Yàlla bitig bi Yàlla na doon 17 bitig. Gis nga borom bitig bii, doom bu jigéen, maa ngi lay wax ni la mën naa am lu baax. Maa ngi lay wax lu garaaw, mën naa am lu baax. Bi muy màgg di tekki, di takk ndiggam, di dimbali ndeyam, di dimbali baayam bi ko jur, ba baayam di ko ñaanal, ndeyam tàllal ay loxoom ñaanal ko, boobu ay rakkam tekki wunu. Dégg nga wax bi? Mooy doom bu jigéen bi njëkk a tekki, mooy doom bu jigéen bi njëkk a tekki, teral ndeyam. Te it nag am na ñaanu way jur de. Moo tax dama naan souvent bu nuy xool Kumba Faal, bu nu ko piis nanu ko ne jàkk ñaari bët. Xam nga kan laa ragal? Ki am ñaani way jur. Man dama am ñaani way jur. Sama yaay daf maa toog di ma ñaanal àjjuma. Ma ne ko loo bëgg naan? Mu ne ma paraya. Xam nga luy paraya? Sprite. Ma ne ko Sprite nga bëgg? Mu ne ma waa paraya te nga jëndal ma bopp xar nag ci neex yaayam. Ma dem waru ji bopp xar, jëndal ko paraya ñaari biteel, ñëw indil ko. Mu ne ma yëg nga ne di nga am jàmm, teyel sa doom yi te nga yor leen, te xam ni fépp fu nuy séen nit ku baax dinañ la fa séen, te say doom dinañ la teral ndey. Bu ma dundee ak bu ma deewee ak fu mu mën a ne, danga téye sa doom yi. Ma ne ko bu soobee Yàlla. Àjjuma la ma ko wax, samedi, dimanche mu dee. Danoo suul sama rakk bu góor Tamsir Fall mu ndaw, turandoo papa ñi ñoo bokk benn papa. Dañ koo suul samedi, bët set di dimanche ñu ñëw jël sama yaay suul ko ca wetam. Lu gënoon a metti loolu. Ñii dinañ am lu baax ñii, te sunu famille bii ku ci nar a dugg di ko yàq, wala nga ciy wax leen luñ la santul, wala nga ciy def leen luñ la santul, Yàlla na la Yàlla ak Sëriñ Fàllu Mbàkke teg loxo ba doonu tal. Ndax ñun danoo bëggante, danoo jàppante, te it nag lii ñuy defante amul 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 ngistal. Ku ci nekk da ngay xuloog sa moroom te kenn du ci dugg. Barki démb ba damay xuloog moom ci biir oto bi, maa ngi ci oto bi, càlla la ngi ci oto bi, sama doom mag mooy dawal oto bi, seen mag bu jigéen a ko jur, sama mag bu góor a ko jur. Maam jaaraa ngi ci oto bi, mooy xuloo Kumba Jóob, ñëpp ne pat, ñu xuloo ba kontaan. Sama doomu mag bi ndeysaan kii dawal oto bi daal ne kan mooy njëkk a wàcc? Man ko ñun ñëpp këram la ñu jëm. Dégg nga wax bi?
Macha Allah.
Parce que du tricher. Man du ma dencal samay rakk dara, dama leen a bëgg. Su may xuloog ñoom damay xuloog ñoom, après ci saa si la ñuy juboo. Amul tongoo, amul moo ma ko def, amul maa ko wax, déedéet, kenn du ñu jubale it. Moo tax souvent su may xuloog ñoom, ku ci wax rek dama lay mere, parce que li ñuy xuloo dëgg la, dañuy juboowaat, jeex na. Sam papa ma Faal, Yàlla na suuf oyof ci kawam, moo ma ne woon jàkk ne ma mbay caaka, ma ni ko naam, mu ne ma fii sa kër ba ku la fi tooñ defante koog ñoom ba nu saf. Te sama papa mooy sama nijaay yaay, Ñu ëlmati ko. Tabaarkalla, ñoom seen yaay ki ko jur ak ki jur sama papa yaay bokk ndey ak baay. Ñii dinaa leen bàyyi, duma leen baal, duñ ma baal. Samay rakk lañu.
Ba tey des ci Kumba Fall, parce que yaa ngi naan carrément solo na ñu bëri, ba tax na man mi di wax ak yéen tamit moom moo ma sonal.
Mu ngi noonu, mu ngi noonu.
Ay muy Minatam boutique, ah boutique Kumba Fall, chéri Mor mi nga wax léegi.
Mor Xarma.
Waaw, ku ko soxla rek mën nga ko woo si 77 077 17 64. Xam naa nag du ñu def lu dul jeexale li nga xamante ne ni mooy conseil yoo xamante ne war nga ko war a mën a jox xale jigéen yi, war nga ko mën a jox tamit sa moroomu taasukat yi, parce que gis nañ ni nekk nga ko am fulla. Ñu bëggoon nag nga jox ñu ay conseil rek ñun jeunes yi ak ñi nga xamante ne nii ñoo ngi nekk ci buntu bi di bëgg a dugg.
Waaw, jaari taasu moom liggéey la comme liggéey yëpp. Kii toog léegi nii di yaay Mandiaye Seck, di ndey soxna, di sunu yaay, di sunu xarit, mën a way lool. Jaari mën a way lool. Bu yuuxoo nga defee ni ndey Mari Njaay Gawlo yaay Lamin Naar moo toog.
Ndeysaan.
Bëggoon naa sax mu bàq ma tuuti, sama yaram yëngu.
Kon nag xaaral ñu jox yaayu ba Njaay Seck.
Waaw, bëggoon naa mu bàq ma lool, mu bàq ma ci mbay ma caaka Fatim Ngone biri maag maag ma sama lay ci géej. Bëggoon naa mu bàq ma lool sama yaay ji, ndax nag booy seet nit ku baax ba ñëw ci ndey soxna mii, tabarkalla.
Macha Allah.
Ah, njóogu mi ci jaayaan dafa baax de, bëgg ma lool. Yaay ndey Faatu Sekk sama doom ja, yàlla na xippee àjjana.
Amin, amin.
Jox ko micro bi mu bàq ma, wax ma lu baax, tabarkalla.
Noo ci say xarit, bonoo ci say àndandoo, bonoo yaay Ndey Njaay Mbay sama doom ji, bonoo yaay, man de bëgg naa la mbëggeel guddul jeex. Mbay ma caaka Fatim Ngoone sama doom ji laay woy. Ma Njaay Sekk nga bokkal yaay, Ndey Faatu nga bokkal yaay, Maam Lisa nga bokkal yaay, maar fari ma tamit ci gedde gi ci Jolof, ma Ngoone Gay farab maarin ba. Ndey Njaay Mbay bonoo yaay, bonoo ci say xarit, bonoo ci say àndandoo, bonoo yaay. Ndey Njaay Mbay sama doom ji laay way. Kumba nga bokkal baay, Maam Jaara Faal nga bokkal baay, càllal nga bokkal baay, fasum naaru góor yi takk nañu leen. Ndey Njaay Mbay, ku man gawar na nga yéeg, ku mënul tee nga toog. Cooli cooli ab teey, su tukki yàggee léegi nga war feeñ, su njaab yàggee léegi nga war feeñ. Ndey Njaay Mbay bonoo yaay, bonoo ci say xarit, bonoo ci say àndandoo, bonoo yaay. Kumba Jóob mi Jóob ba ñaaw séeri Mor Xar ma lay way. Sama rakk ji yaam jom, yow lay wayantoo. Jaara Faal nga bokkal yaay, Aziz nga bokkal yaay, caatu yaayam nga bokkal yaay, Ndey Soxna Seen nga bokkal yaay, Njóogu mi ci jaayaan, Biram Siga mi ci jol njaay, ajuma nga mi des ci jaar ji ci Mbuur. Ndey Njaay Mbay bonoo yaay, bonoo ci say xarit, bonoo ci say àndandoo, bonoo yaay. Sama doom ji, xam nga ne yow bu ñu la invité ci télé bi dama lay bàkk.
Waaw waaw.
Ndax sa xol bi rafet na.
Dégg nga lii.
Yaatu nga, bëgg nga ma, yërëm nga ma, ku ma tudd nga mer, man mi tamit ku la tudd ma mer.
Wallaay.
Ku tudd Ndey Njaay Mbay ma xeex.
Barki yonent bi.
Ku tudd Kumba Jóob mi taxaw ma defante kook yow.
Waaw waaw.
Ndax man damay doomi buur géwél, di doomi njuddu ji réew, dëkk ci dëkk bi.
Dëgg la.
Du ma la fint, du ma njuddu jéer, du ma badantaan, ci réew mi laa dëkk. Sama rakk yi ngeen am jom. Ubbi lu mel nii, Minaatam di toj koñ bii, di toj Nord Foire.
Barki yonent
fu waay toll di seen Minaatam. Ni lampi Minaatam yi leereer, yàlla na ko Yàlla leere leen noonu.
Amiin.
Yàlla na wërsëg wi yaatu sama rakk ji. Lii ma sol yaa ma ko solal.
Amiin.
Keroog ba nga ubbee bitig bi, danga maa woo ba ma ñëw, man nga njëkk a solal jour 31 décembre.
Wallaay.
Yàlla na nga am jàmm. Yaak Maam Jaara Faal sama rakk ji nga xamante ne bëgg na ma bay bëgg a dee, càllal waxi noppil, Mor xar ma sa jëkkër jàppale la, lii lépp moor la.
Dëgg la de.
Su du woon moom lii lépp du am. Bu la may du woon temps nga yéeg di wàcc ci avion yi di dem di ñëw.
Kon doo dem.
Kon Minaatam mii di ubbi.
Dëgg la.
Yàlla na Mor xar ma am jàmm. Waaw kay, asalaamaaleykum.
Comme ni nga ko waxee sànq, ngay nekk nga nekk ku am fulla, ku am fayda, macha Allah. Ñu gis ni fi mu toll nii jamono bi nag dafa tas. Ak massage ci dëkk bi ak yooyu yëpp. Yan baat ngay sànni ci loolu noonu?
Cey massage, massage day, ah, massage tëj na dëkk bi de. Waaye lépp rek nan teg lépp ci loxo Yàlla. Ki def ak ki defut kenn xamul, Yàlla rek a xam. Yàlla rek moo mën a leeral lépp. Bu nu ci dee wax sax du ak copte, waaye dafa fekk ni comme ay olof lañu, ci réew mi lañu dëkk, ñu teg lépp ci loxo Yàlla. Te ña ci ne na ñuy vigilant ci seen liggéey kese. Waaw, man daal xam naa ne loolu laa ci mën a wax, waaye fu mu ne nii doy na waar torop.
Doy na waar ndax dëkk bi ku tëb ne da ngay maase.
Waaw, xam nga bu fekkee ne dangaa am say diplôme nga dem jàngi ko.
Mais xaaj bi yëpp am ñu diplôme.
Waa, xam nga ñi nu considéré, ñi nu bind seeni kii nu mu tudd, seeni place, ñin ci xam ñoom la ñuy wax nag ni ñooy structure la, xaw ma du structure, ñoo am structure mooy lan place bi. Déet, doom bu jigéen bu ree jaar structure ki ko moom. Man damaa def ni booy def liggéey da nga koy jàng ba mën ko, surtout maa yi yëfi massage yi. Xam nga ñi koy def ñëpp xanaa danoo ami diplôme ba nu jox leen ko ñu ubbi seeni bitik di ci def yooyu ñuy def massage. Xanaa loolu laa yaakaar man, li ma ci li ma yaakaar man dama ne boo ko jàngee ba mën ko ba yor sa diplôme, tabarkalla, da nga ciy boole nag vigilant. Vigilant mooy di xool, contrôler say mbir, defar say yëf daal, xool ko. Waaw, bokkul nag ak ki ko jàngul. Waaw, léegi nag koo gis vérité boo gis am na royal bu nekk ca wetam. Xam nga fi nu nekk nii di Minaatam, tabarkalla, li fi ne lépp lii jóge ci réew mi, lii jógewul ci réew mi. Lu mel ni dàll ak poset ak yooyu jógewul ci réew mi. Li ma sol tabarkalla jóge ci réew ma, nu ñëwee ko fii, defaree ko nii ba mu rafet.